أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a tàmm bàyyi xel seen web TV bi di alazhartouba.com, fépp fu ngeen mën di nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi nga xam ne yéen ñu koy bàyyi xel. Ñu leen dalalaat ak jàmm nag ci seen beneen numéro zone 28. Tey nag zone 28 dafa génn fi nga xam ne moo di dëkk bu sell bi di Touba, ñëw ba fi nga xam ne moom la ñuy wax Touba Bogo. Touba Bogo nag buñ ko tuddee xel yépp dem ci Serigne Mouhamadou Fadal Mbacké, nekkoon kenn ci njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, nekkoon ñaareelu xalifa itam ci Serigne Touba, gane jamono ci atum 1888 ca Daaru Salaam. Moom Serigne Fallou moom mu liggéey liggéey bu am solo ci lislaam ak yoonu murit, rawatina ci jumaa ji, ndaxte yaakaar naa ni ci loxoom ci lañ ko inauguré ci 7 juin 1963. Mu nekk lu am solo, nekk taarix boo xam ne mi ngi am solo lool ci yoonu murit. Jub nañu nag li nga xam ne moom moo di màggalu Kazu Rajab, di màggal gi nga xam ne moom la ko lislaam bi yëpp ak yoonu murit di amale. Tax nag fépp foo xam ne Serigne Fallou def na fa trace, seen web TV di alazhartouba.com fa seene faa dem xeeñcu li nga xam ne moom mooy mag ñu baax ñi mu àndaloon ak itam liggéey yu am solo yi nga xam ne moom Serigne Fallou moom la def na ko. Moom moo ñu indi fii tey ci Touba Bogo, bokk ci dëkk yi nga xam ne ni daf ko sanc, nekk à 25 kilomètres de Touba, 25 kilomètres ak Touba rek la sore. Tey ji nag ñu fas yéene fee ànd ak ay mag ñoo xam ne ni mag ñu exceptionnel lañu, ndax dund nañu ak Serigne Fallou, liggéey nañu ak Serigne Fallou lu bëree bëree bëri, mu nekk ay témoignages yu am solo. Kon xam naa ne dañuy ànd ak yéen ci loolu, nuyoonte ak waa dëkk bi, saafuwante ak ñoom, waaye itam séq ak ñoom ay jotaay waxtaan yoo xam ne nañu gën a xamaleek kan mooy Serigne Fallou ak moment yi nga xam ne passé nañu ko ak moom, mu waxtaan ñu waxtaan ci ak ñoom. Kon ñu ngi leen di jox di daje ci kanam incha allah.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. نالوا بقول الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الساعات.
Ah waaw, man maa Ibrahima Ndiaye, dégg nga, chef de village de Touba Bogo. Daañu ma adressé borom dëkk bi, waaye sëñ Fallou Mbacké ak sëñ Abo ñooy borom dëkk bi. Man daa ndawal dëkk bi laa, di taalibe dëkk bi, waaye borom dëkk bi sëñ Fallou ak sëñ Abo ak njabootam gépp nag. Am naa nag lu ma ci fekke, man cee waxit lu ma ci fàttewut. Sëñ dëkk bii nu nekk tey muy ñuy wax Touba Bogo, defa naa daaw yow dikkoon nga ba fi man, ma joxoon la ci ay histoire, war naa jege waxtu muy la sakkan, fàtte woo ko, fàttewuma ko. Kon mel na ne danaa wax lu ma waxoon, waaye am na ci lool ma waxoon ko it xawte jara waxaat na fàttewuñ ko. Defe naa mi ngi ci bande yi ba tey. Njabootu sëñ bi ak Sénégal yi dégg nañ ko, waaye wax munta ñàkk waxaat léeg-léeg. Dëkk bi day dëkk bi Yàlla dogal na ci ñi àndoon nag Alaaji Momadou Falilou Mbacké mu di ko sanc, nu àndante ceeg moom ba ci ñii ma wër tey ñu ci takku. Gor bu njëkk ba na ma ko jàppe ca xame ko ne di ko waxe nii ci Sénégal, 62 lañ ko gor, muy gor bu njëkk bi. Nu nawet fi ba nawet bi yegg, sëñ Fallou delloo waat nu Ndindi. Bin fi nawetee fii ci nawet bu njëkk bi 62 fee ca catal dëkk ba, bi nu farmango rek mu delluwaat nu Ndindi, nu sancaat foofee fa Ndindi 63, nu nawet ko Ndindi. Bi nawet boobi delloo farmanku muy 63, mu doog a jógateeti Delloo si waat nag nu fii fi Touba Bogo. Ñu sañ ci dëkk bii tey 64 fii. Mu lotissé ko 65, bënn travaux bi 65, def village bi 65. Nu nekk koog moom fii di fi liggéey. 65, 64, 65, 66, 67, 68, mu làqu nu ne sëñ Fallu jógut fi nun. Dañuy wax làqu, danoo làqu, gisuñu ko, waaye moom mi ngi nuy gis. 68 ba jonn na tey jii. Ci sanc bii nag ak ci dëkk bii laa gisee fu am lu ëpp 100 at kenn dëkku fa. Sëñ Fallu dikk sanc ko, dëkk fi, di dimbale dëkk ya nga xam ne yii fa la ñooñee bàyyi koo dikk ci sanc bii. Sanc bii di dimbale dëkkub 200 at, 100 at. Ca loola sëñ Falloo ko def, def fi dund bu dul jeex. Ku 10 barigo dundal, nga laaj 40 barigo ñu jox la. Ku 5 barigo dundal, boo laajee 30 barigo ñu jox la. Wutaluñ la, loolu ëpp na la. Ku amoon ni sareet bàyyi ko kër, ku amoon ni fas bàyyi ko kër, sëñ Fallu jox na lay fas ba mu doy, jox lay sareet yu doy, jox la machine yu doy, jox la engrais bu doy, jox la tool yu doy. Fa nga bàyyi ko woon dikk fii, ñu naan sanc la, ñooñee di dikk fii nga di leen dimbale ci dund ki machine ak i sareet. Kon sëñ Fallu moom def na loolu fii te wutalu ko xeej ak seen. Du nag kenn nit kuy sa sëriñ ak foo dëkk foo jóge. Soo dikkee rek loo wax mu def. Da nga yor sa yaari fas dikk ne dama koy jaay, mu ne sëñ Bousso laaj ko lu muy jar. Su ne ko nangam laay jaaye, mu fay ko ba noppi, mu ne ko jox ko ko. Mu jënd say fas jox la. Boo ne damay jaay sama saret, mu jëndaat ko jox la. Dundu beeg jiw wi amalu ko limite, loo soxla rek mu wax, loo soxla rek mu jox la. Fa ngay bàyyi ko it, loo ne nangam ci wata laa bëgg mu jël si ma, mu jox la wata yooyee ak gaasuwaal ba ak isaas ba ba mu doy, boole la ak sufoor ya. Loo fa bàyyi ca dëkk ba nga jóge woon, bu doon matt ma sa waa kër doon togge sax daal, bu la soobee da nga ko sarse indaale ba dëkk bi daj. Loolu day defal nañu ko fii. Bim nu fi dëalee nag it, yëkkatiwaat na kàddu tegal nu ko ci ca lu mu wax Yàlla dana ko def. Koo fi seen baax nga ci njabootu sëñ Tuubaa gépp, waaye koo fi seen day ñaan Yàlla, Yàlla di ko may, waaye moom day sant Yàlla muy def. Loolu Yàlla dogal na ko, lu mu wax Yàlla dana ko def. Loole it tegal nanu ci ne toog leen ci dëkk bii di fi déglu ndigal, di dem àllarba ca ku mën a am màkkaanum Tuuba, kërug siyaare ak barkeelu nga def ko. Waaye jamono yu néew Tuuba Bogo gii lu du réew lëtu ba ca nekk fa Tuuba dana leen fekk si fii fi Tuuba Bogo. Ca loola de man lu ma gëm la, ndax Yàlla dana ko def. Kon nag loolu bokk na ci li ma xam. Li nga xam ne it andil nañu ko fi muy njabootam gii, taaw bi ba ci caat mi, sëñ Fallu ngaram amut bellit, lépp juwu la. Koo tàllal loxo la nga waroon a laaj sëñ Fallu nga laaj ko ko, barkeb sëñ Fallu, sëñ Fallu dana ko teg ci loxob doomam jooje, mu teg ko ci sa loxo bi.
Njabootu sëñ Fallou amul mbellit, amut buuse, amul sax-sax, lépp kemb la. Noo ngi ñaan Yàlla bàyyi leen fi ca bàyyi nu fi.
Moom est-ce que jamono yooyu doon na fi nekk ak yéen lu bëri?
Jamono yooyee ku daa takku sa faral la nekk ak nun bu baax a baax a baax a baax a baax la. Day mel ne Touba Bogo dong la soxla. Sëñ Fallou nag ay taalibe da koo ñoroon. Nem faboonu ak njureelam ci sëñ Touba jënde ko ak taalibe moo waral woon fu taalibe yi ne, dëkk bu taalibe yi ne, foofa rek la sëñ Fallou bëgg a nekk. Dafa fonkoonuk taalibe ba jënde ko njureelam. Moo tax ku ñu ne ay taalibe nga taalibe nga fee, loolu rek la sëñ Fallou nekk. Nun taalibe yi fi nekk taxoon mu dollu bëgg dëkk bi ngir bëggu taalibe rek ca fonku taalibe.
Daaw ci suñu waxtaan yaa ngi ma doon xamal ne fii ci région bu Louga la waroon bokk.
Waaw, loola fi mu waroon a bokk dëgg-dëgg xaw ma ko, waaye waa Louga xëccoo nañ ko waa Jurbel. Loolu it fekke naa ko ne fa mu war a doon, fa mu war a doon muy Jolof, fi mu war a doon xaw ma ko, waaye li ma fekkee ñu kenn ku ne bëgg koom fop def ci sa bopp, loolu moom fekke naa ko. Région de Diourbel ne fii la, suuf si Bawal la, et waa Linguère ne Jolof la. Fa mu war a doon dëgg nag xaw ma ko, waaye bokk nañu kenn ku ne ne ci man la. Waaye sëñ Fallou fu sëñ Touba féete rek foofa lay féete, ndax bëgg lu sëñ Touba. Mu xamal leen ne leen fii ci Diourbel laa koy def, bañ def région bi, bañ def village bi ci Diourbel, mu bokk nekk ko ci. Village bi it bi nga xamee ne def nañ ko at moomee, buñ doon lim chef de village yi mën nañoo tudd juróom, waaye danaa tudd ci loo xam ne ñun ñii ñu fi wër am na ci ñoo xam ne bu ma ko tënkoon nii bàyyi ne laaj naa leen ko, dana am ñu bari ñooñ duñ ko wax. Su ma ko waxee nag mën nañ cee sukkandikoo xam-xam ba mel ne xam nañ ko. Village bi bi mu ko defee ba eggale, sëñ Fallu luy peeseeru seko ci koppe ne musta def koppe, lu di sufoor ci wate yi muy yor nit yor ko di dawal, lu doonoon village bi lépp lu egsi rek Alaaji sëñ Buso la ko jox. Sufoor buy dawal ci oto yi sëñ bi, sëñ Fallu woowu la ne la wate bii laa la jox ngay sufoor bi, Alaaji sëñ Buso la woo jox la ko, wan la nag sëriñ bi ne la ne kii laa jox camion bii. Ku koy peese arenam ji, sëñ Fallu woowu la ne la dama bëgg nga peese liggéey bi. Sëñ Fallu la koy jox, muy man, muy pël bi, muy naar bi. Kookee su ko doyee bam di ko peese nag mu wan ko sëñ Fallu ne ko kii peese gerte gi. Sëñ Fallu it bañ ne koppe la ne kupp, moo daan peese areeni boppam, di peese àllarba yi, nit ñi di ko fi jaay si. Gouvernement bi def barigo 400, muy def barigo 420, ca xaalis bi du manqué. Man Ibra Njaay mii nag it Alaaji sëñ Buso bi mu daan teg ci liggéey bi ci baskil bi ci loxoom, booba Fallou Cissé mi sama jawriñ ngi dégg sama baat ak njaboot gi nu boote woon ñëpp, la daale woon ci Aliya ba Ndindi gi ba Touba Bogo, peseer bu mu samp man lay woo ci daaray Fallou Cissé, teg ma ci kanam peseer bi, ma di ko contrôler saaku yu dee yeeg yu deewut yi ak loolee ba mu eggale.
Saaku yu dee yi mooy comme
Mooy yi ñu peese ba mu war a dem ci hangar ba, ak ñi fi teg areen yi, sareet yeeg Wate yeeg yooyu sippi ki ca peesee guñu ko. Ñuy booba heure dafa bari, dañuy xëccoo sax bascule bi, maa la fi jëkk, maa la fi jëkk. Mu xamal ma ne ma kii peese ba sëgg di bind bon yeeg reçu yi, mun di bind lii, di contrôler saaku yiy jóge ci bascule bi di dem ci hangar ba. Yow laa la liggéey loo lii, bu dee bu ko nit ñi mélangé waat di ko sàccaalee ko jaxase, dema ko contrôler ba mu dem ci hangar ba. Loolu it maa ngi wax ku gëm am naay seere. Ay nu sey noo bokkoon daara. Yankoba Fay mii di njiital gone yi noo bokkoon daara. Alaaji Ceerno Jaw moom sëñ Mat Baxa noo bokkoon daara. Fallu Siise mi doonoon sunu jëwrit mi ngi Ndindi gii, dana dégg sama baat, dana ma gis ci télévision bi. Mi ngi fiy dund, nu bokk nekk. Bi loolu weesoo nag, sëñ Fallu daal amut moroom, foofu rek laa ko mën a tënk. Ca duy amit moroom. Gannaaw sama bokki taalibe yi dañ fee nekk. Ca gis naa ci dara, xam ci dara, ñu xam ci dara. Ca ndab doo fik, doo sukk rek faame ko ca ñëpp bokk ci ndab li sukk.
Mais bala ngaa tëjlee, comme yow yaay chef de village bi, est-ce que mën nañ xam léegi dëkk bi ñaata kër ñoo fi nekk ak nit ñi fi yeewoo, bu fekkee waxoo rek à peu près bi?
Waaw, kër yi mu doon, mën nga diviser en kilomètre de carré, 25 mètres pàkk. Soo ko diviser, calculer ko, da nga xam kii bi. Li fi nekk ci pàkk ëpp na 600 pàkk. Li fi nekk ci nit, ay junniy nit baye boo ñu ne mate na ko. Ana nag lenn rek loo xam ne danaa ko borxal daal nii ci affaire bii nga xam ne bokku ci, waaye danaa ko ci boole. Dégg nga ko? Sëñ Fallou day dimbale nanu. Ca it ndimbal li day yokk saayir wa baatin, ndax njabootam a ngi fi di doomam yi. Waaye nag gouvernement bi moom dimbalee gunu, communauté rurale bi it dimbalee gunu. Ca xam naa ne 70 village ak juróom-ñaar jàpp juróom-ñett mi ngi fi. Ca nun dëkki anoor yi, ku ma ci man amut ci sama njaboot ak man mii ci village ci lempo. Communauté rurale baa ngi woon, da doonoon sëñ Maodo Jaxate mii ba egg si fii tey, sama versement mi ngi fi. Te it dama koy wax, nëbbuwuma. Defe naa mi ngi dem ci ñoom. Mi ngi dem ci ñoom. Communauté rurale yi fi nekk nag yëpp, président communauté rurale yi fi nekk yëpp ba jaar fi dem, sëñ Maodo Jaxate de gërëm naa ko. Ndax bi mu fi nee ma nekk fi, jariñ na ma fii ay bongi gasoil ba tey. Jariñ nañu fii saakuy ciment ba tey yu nuy defaroo. Dimbale nu it. Waaye ñi fi des ñëpp nag, du ma tudd turu kenn. Waaye ki ma defal sañ na maa tudd turam. Ñi ci des nag, ay leetar maa ngi bind di tamponné. Dimbale wuñ ñu ci ndox, dimbale wuñ ñu ci yoon, dimbale wuñ ñu ci jiw, dimbale wuñ ñu ci courant, dimbale wuñ ñu ci marché. Ca lu ci nekk samay kayit, samay tamponné dem na fa, demati fa, ma di ko fa jooy, di ko fa wax, waaye dara communauté rurale bi defaluñ ñu ko.
Mu mel ne dëkk bi ndax am na foo xam ne bërëbu fajukaay boo xam ne bu ngeen seen yaram sutante di ngeen fa mën di dem ak yooyu?
Mi ngi nii. Sëñ Modou Bousso Dieng tabax na fi benn hôpital, kii boo xam ne bii, hôpital boo xam ne mi ngi nii, poire la rek. Poire la rek. Poire la rek. Waaye dispensaire baa ngi nii. Garab nekku fi. Pikir newu fi. Nuwaakini newu fi. Dara nekku fi. Kon daal, sëñ Fallou moom dana nu dimbale, dana nu defar. Waaye nag ñi ci des di gouvernement bi daal, dara defaluñ ñu ko.
Ak tamit 5 kilomètres seen digganteeg Touba, yoon bi xaw naa naqari tuuti.
Yoon wi wax xawuta naqari, dafa naqari. Sareet bu baax bu fi aw far na dajji ko naq bon. Jigéen ñi wérit yu fi am boo dikkee feebar ndax yëngu gi. Ku feebar it boo fi awee boo dikkee mu dolli ku waat ndax naqari. Kon ni ma ko tënkee daal, gouvernement bi defala gunu, communauté rurale bi defala gunu.
Seen devoir ak ci état bi yéen a ngi koy def, yéen a ngi fay ay.
Noo ngi fay su lempo. Damaa wax ne 70 chef de village ak quelque. Nun ñi ci gajj bi ci àll bi di taxane di jaay di boobi di jaay, ku ma ci tane amul. Communauté rurale baag may dégg làquwuma. Man Ibra Ndiaye Touba Bogo. Na ko président dégg, na ko président communauté rurale dégg. Ca lu ma fi ñaanut amul. Ñaan naa fii, fii Jolof la. Mbalka defal nañ ko fi waaye dafa gàtt ca xat. Ca ku ne xam na ne Jolof fi la jur ëppe. Ñaan naa fi ay at ñu dollil nu tuuti mbalkame. Awma ko, awma ci sax ñu cofal ma dara, ma doog a dugg ci sama wërsëg ak sama wërsëg mbootaay nu mottuli. Ñaan naa fi vétérinaire, ndax li fi nekk ci jur ay millions yi nag, ay junniy xar ak i fas. Ca nawet nuy liggéey ci fas yi, di liggéey ci machine yi, di liggéey ci mbaam yi, di gaañu, jur gi wopp. Nee naa woon ku nu fi indir vétérinaire, ndax dëkk bi mën naa am vétérinaire ni ko dëkk yëpp amee. Mbootaayam mate na ko, ndax ñeenti chef de village sama wër, ca ñëpp ñu ngi ci sama gannaaw. Penc mi men jur gi gaañu, du nu am lu ko faj. Ma ne leen bu fekkee ne vétérinaire bi munu fee ne, su fekkente ne mën nañ ñu koy doxal campagne par altine, buñ dikkee dinu fajal leneen li ci des, bu waxee feebar bi ñu mën a yóbbu Touba yóbbu. Ne vétérinaire bu fi dëkk képp sax fi waroon naa mën a am. Waxuma la nag ca loolu lépp mënu ma ci am dara. Ñaan naa dëkk bi lamp yu néew a fi ne, ca dëkk bu yaatu la, ca sàcc si bari na ak luubal yi. Ñaan naa fi ñaari mbedd penku ku nu ci dollil courant bi. Ñaan naa fi ñaari mbedd ci sowu bi ku nu fi dollil courant bi. Ca ci Sénégal lan, ci réew mi lan. Ca noo ngi jéem sunu waru gar ci gouvernement bi de lu nu man. Maa ngi koy xuloog njaboot gi. Di ko soow. Ndox, courant bi sang bu ne ba fii nu toll nii nii nii. Boo demoon boo ubbee benn kii du num tuddati, ndax kii bi dafa paan. Château d'eau bi dafa am paan. Luñ ne ngelem la ci mu ne kare yàqu. Mu ne kare yàqu. Kon daañu la wax ci histoire dëkk bi. Daanu la wax ci mbirum Sëñ Fallu ak ndimbalam ak xéewalam. Danaa jàmbatit ci mbirum gouvernement bi nag, mu xam xel ne dëkk bii daal ci la. Sëñ lu njiin njaaga, Sëñ Fallooy njaag. Kenn ku ne boo fi nekkee ba man dara rek, muy taalibe yi, muy gouvernement bi, Sëñ Falloo tax. Ne Senghor bi ñu am indépendant, ki leen jox indépendant muy France, tegu ko ci seen loxo, ci loxo Sëñ Fallou la ko teg. Sëñ Fallou mooy indépendant ci Sénégal, moo ko garanté, moo ko yor. Kon dëkkam bii ca mënunoo am yenn ndimmal loo xam ne jóge na ci communauté rurale bi mbaa mu jóge ci gouvernement bi. Lu mu tuuti tuuti tuuti, ay gor lanu, taalibe lan. Pañeb guro boo ko dajji woon ca joxoonu doomu guro, waane ku ne nga fell jox ko it, dootu nu yeyunu. Nun nag dañ noo defalu dara. Kooku ci li nga laaj ci mbirum gouvernement bi ak lu ñuy defal, loolu bokk na ci loo xam ne daal njàmbat yi bari na, waaye néeraluñ ma dara. Mennum sëñ Mewndu Jaxa daal laay képp daal laay sant ci Sénégal ak ci gouvernement bi ak communauté rurale, ndax moo nu defal. Sëñ Abdoulaye dane woon Senghor, ku ma defalul dara duma la gërëm. At mi mu ko tojalee marché Ocass, liggéey ko ba yeggal, mu ne maa waxoon lii, kon nag defaral na ma goudron bee Touba ba egsi fii, defaral na ma lii, wane ko. Ñooñu nag buñ ñu defalee ma gërëm leen, buñ ñu defalut man xam naa ne sëñ Fallu dana nu defar lii ca dara, ñoom ci mati mënu ci dara, keneen mënu ci dara. Dëkk bi dana jag, dana baax.
Léegi
ci ay xar baaxam.
Waaw.
Ay xar baaxam mën naa la koo nettali, yow it xam nga ko.
Na am mu am, bu mu am du am kay, fii foofu la raay bi téene, foofooy xar baax yi aw yoon. Na am mu am, bu mu am du am, foofu la raay bi téene. Saxaar buy daw ba yegg fi raay bi téene kay, loolooy xar baaxi sëñ Fallu Mbàkke. Xar baaxam mu nee su ko lim lu takkee ko foofu rek, ndaxte ay xar baaxam fekke naa fii fi Aliya, tubaab bu xonq coy coy coy. Nun ñi noo ngi dem bay balarañ Louga, taw ak ndox dalu fa. Tubaab bi ànd ak nit ku ñuul. Booba li ñuy wax ay pick-up ak i commune car ak yooyu moo xew. Mu dikk Aliya, nit ku ñuul ki mi ngi koy, tubaab baa ngi làkk di wax nit ku ñuul ki, muy làkk di jottali sëñ Fallou. Man Njaay Binta, sëñ Mbay Sàll, man Njaay Binta, ñoom ñu takku daal ni ma koy tënke, ñu ngi toog. Tubaab bi wax ne nangami fan yu néew danaa def déclaré ne sama région te giyu na. Mu ne am na ñuñ ko dig ay kilifa ñu mën a ñaan ndox. Mu dem ñaani fa ndox, ñu jox ko dig ba dig boobee weesu te gisul dara. Ñu tegtal ko sëñ Fallu Mbàkke ci Touba, mu fekk ko fii fi Ndindi, muy wax ak moom lool yi. Boobu ku ñuy wax sëñ Abdoulaye Jaxate mi nekkoon fii fi kàdd ba looji san bu ne da daan yendu si Ndindi léeg-léeg, ndax Aliya kon ngir sëñ Fallu yàgg gam fa yàgg. Jox na ko fa fasu naaru góoru xacc wu am taxawaay, genn bi gàtt, ñu jox nu ko nun ñii daaray Fallou Cissé, ku ñu wax Baraan ngi yor ko. Sëñ Fallou bi mu waxee ba yeggal, laaj na ci daara yi ay fas. Fallou Cissé andi sunu yenti fas, mu jox tubaab ba, may tubaab ba fas woowee sëñ Abdoulaye Jaxate mi nekkoon fii fi kàddu ba loo ji joxe woon ko addiya. Du xamal sëriñ bi, sëñ Fallou it xamal tubaab bi ne ko man ngaa dem, daañu la ko andil. Ndox mi nag noo ko bëgge? Dangaa bëgg mu jiitu la fa, am dangaa bëgg ngeen ànd, am dangaa bëgg nga dem mu fekk la fa? Mu ne ko nu mu gën a gaaw rek loonu laa bëgge. Mu ne ko moo la fay jiitu. Ne Fallou Cissé bu subaa waral fasu yët ko ko. Raay bi jógee Louga jëm dëkk bee, xaw ma Kokki la, xaw ma Linguère ak yee. Fallou Cissé mii ba muy jéggi raay bi, tubaab bi nee ba muy jéggi raay bi, taw baa ngi sotti ku ci kawam. Ba muy yegg fi Louga, fi taaxum kawam moom i, loolu nuy wax bëkk néeg nun ci seen yoon wi, moo wàcc fa mbubbum taw bi, fekk ko ci bunt bi, jox ko ko mu sol ko, doogu yéeg ca kaw. Louga gépp taa ba fees del fépp, mu booba la sebbi, taa ba fees del. Dégg nga ko, sëñ Fallou ay xarbaaxam tul naa ci mën koo tudd ni ma koy bologee rek daal, na am mu am, bu mu am du am. Kon nag yéen bokki taalibe yi, lu ci waay xamaat rek nga wax ko fii. Sëñ Fallou daal fi la raay bi téene. Loolu yi nga xam ne nag mi ngi ci sëñ Fallou, doomam ju góor, doomam ju mag, ku man di doon mi ngi ci moom. Mu ne guub, loo ca wut ci moom rek jot ko ca. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Waaw, maa ngi leen nuyu te di leen siyaare te leen balu àq. Man Mor Ba Sylla laa tudd. Maa ngi ñëw fii 55, nekk bu ñuy Naylu Maram. Sëñ Fall di ma fa fekk, maag samay morom di waxtaan ak ñun. Am na daal lu ma mës a jëlee ci moom. Li ma jël ci moom nag bari na, du xaj, du ci ne dama koy tënk. Am na bis daal muy waxtaan ak ñun, 55 la. Takku ma nag at ma fu mu toll, waaye nag 55 la, boo xam ne ñu ngi deqi gerte, bu dikk seet si nu, tëjoog ñun di waxtaan ak ñun, di waxtaan jumaa ji fa mu tàmbalee ba fa mu toll, ndax booba barab bu mag bi dañ ko couvrir, waaye dee couvrir guñ ko. Foofu la liggéey bi toll, waaye nag daal dale na ci nun bi Maam Borom Tuubaa bëggee jumaa, Laaj ko borom Ndar mu nangul ko. Ndax dama koy tënk sax ndax dafa gudd, bande la, loolu xajut ci waxtaan wii. Ndax dafa ne maa leen fi woo ndax bëgg waxtaan ak yéen waxtaanu baay ak doom, waxtaanu doom ak baay, waxtaanu sëriñ ak taalibe, waxtaanu taalibe ak sëriñ, waxtaanu xarit ak xam xaritool, muy jumaa ji. Ndax bi ko sëriñ bi bëggee dafa ñaan borom Ndar mu nangul ko. Borom Ndar ñaan ay yoon ay ndaw ne nañ seet soo ndax attana jumaa ay ñor seet ko ne attana jumaa, yeneen ndaw dem ne nañ seet foo doj am. Ku ñëw Ibrahima Ndaw bàyyi sëñ Ndaw mi ci jumaa ji wax na gis na fu xuru carrière fee ca ndokk, gis na fa ay doj. Mag ñëpp waaye maam Thierno ne ko yow sëñ Fall mi yow mi ndaw soir dem wuti ca doj yooyee. Nee doj yooyu ba ma ko ndee maa ngi fekk sëñ bi jàpp ci njëriñ waxtu gee. Ma nuyu ko mu ne mën ngaa julli bi ma julli ci jàkk ci jumaa ji ci njaarim te ñëw. Ba mu dikkee ne ma yow sëñ Fallu li ma daax nag maa bëgg a liggéeyal muy doj wi mi ngi nii. Liggéeyal boo xam ne ku dikk fekk na ci fekk ku dem na ci baax. Mu daal di wax ne lépp nag damaa tënk jël naa lu bari ndax dafa xaj. Mu daal di wax ne doj woowee kon man maa jëkk a tegu doj, maa mujj tegu doj. Loolu sax bu yàggu dégg naa ko ko weddi. Keroog bu ma yoroon téléphone dafa ko daal di woo ne ko weddi nga loo xam ne yow rek ko ñemee weddi ci Sénégal yëpp. Ndax nee na sëñ Fallu jëkkut a tegu doj te ñun sëñ Fallu nu ko wax te dafa tëjoog ñun wax nu ko. Foofu damay tënk, du ma jeexal wax bi, damay tënk rek. Daal ne nag yéen bu ngeen sëñ moom jumaa ji rek la ma ci la jëkk a digle, moom la mujj a digle. War ngeen sant Yàlla bu ngeen ko nangoo. Nee sëñ bi ne ko nag na nga ci aw yoon la xam ne di nañ pax yi maase la ko defar ko ba mu yegg. Waaye nee nag ma sëñ bi mag baa ngi ba gisatuma ko, sëñ Modou Moussa ba gisatuma ko, jàmbaar la waaye ba war réew mi dara dafay nekkut. Ma jóg nag ci soxna ak bokk yi suba ak tubaab yi soo ak wolof yi bokku ci bokkut ku ne sépp naa li ci soo sànni ci àll bi taxul nga noppal toog liggéey ba gën. Dégg nga ma ñëw ci tam mbirum na xam du xam, kooku li ma ci xam ci sëñ Moussa Bousso laa ko jëlee. Nee na sëñ bi dafa toog Ndindi mu tàkk loolu doy waar. Nee na ñaar rek mujj ci mettukaayu jamono, ku nekk njëriñ ci roon sëñ Tuubaa ak ku la fa nekkal di fab di la yët. Nee na moom nekku ci saahir amul ko fab di ko yët. Mu daal di bind fi Ndindi bataaxel def ci lii wax ko wax sëñ Tuubaa, nuyu ko siyaare ko, xamal ko ne ko àdduna bépp tàkk na, ñaar rek ci mujj, ku ne fi yow di fab sa yëf jariñoo ak ku fi nekk li ko ne ambassade di fab di la indil ngay jariñoo awma ko. Waaye daa bëgg nga dema nga defal mbaatam loo xam ne na xam da xam lu mbir rëy rek bu ma nee du am bu am, lu mbir tuuti bu ma nee dana am na am. Bind bataaxel ba nga àbb ko war wajan boo xam ne ko sant Njaay moo ko jox, waaye nag tur ba moom sëñ Moussa Bousso neen fàtte na ko, ne ko boo jën mën na ndey nekk wajan dana ëpp ndey. Mu daal dikk nuyu ku baax ki, ku baax ki mi ngi dox ci ay kees goo xam ne dañ koo tawee ba mu set. Tànk yi nee na ku baax rek moo tànk yi nee na ku baax ki rek moo fi nekk. Mu sukk jox ko bataaxel ba mu jàng ko, ne ko li nga may laaj day defal ma fi mandargaal, mu def ma mandargaal, mu ne ko defal fi baraag mooy njëgu li nga may laaj. Te nee na sëñ moom yoru ñaari dërëm, waaye ci fan yooyee nag yéen ma la faal xaritam la, gis na fas ne ko jaay ma ko, sëñ bi ne ko day fas jaay ko. Bi mu amee aajo nag mu daal ci woo ci dongo yi kenn ne ko womatal fas yi dem jaayal ma ko yëli, ne ko fas woon doon wax bés saaga ma yend ak moom na ko jënd ma am aajo tey. Fekk la jiitu loolu nee na ko teggi bu ko jëndee na ko may tegu baatu xuloot bi fi nekk gone xam noo ko xam ak yére goog bi boo ko jaayee tey am fasu naaru góor mu ne ak mbàjji leen mu ne moom na ko may ndax soxla si. Ba mu demee fekk yël jënd na aw fas ci yooyu fan yu niroog fas woowee, yël ne ko wax na dëgg damaa jënd fas kaay bu mu ne waxi nangam la foofu laa yem. Ñaar ba won ko fas wa mu ne ko luñ woote ndooga ne ko nuróo ni mu ne ko luñ woote day ci biir la waaye du ci bitti. Mu daal di womat fas ba mu séenee ndongo ne moom dikk daf ko ne lu mu la wax mu ne ko daa jënd fas gis naa fas wa. Sëñ bi daal di noppi takkaluwaat fas dikk ndi wax leen lam doon doxee ak lu mu doon ñaan ak lañ ko fa dël ne lu waaye bi mu daa tey loolu ñaan na ministre laaj na ministre yi ku mel ne sëñ Mbacke Diouf ñi daajal sëñ Tuubaa ci njaareem ñu xayma baraag bi ne ko 500 ak nangam ci yooyu jamono. Mu daal di wax yoonam ci waa Ndindi, waa ñii di joxe xaalis, ñii di joxe takkaay, bañ wàññi xaalis ba ñu am ñi am ñi jox ay seen ñu wàññi xaalis ba mu mat la ko ministre waxoon ci njaareem, mu takkaluwaat fas dikk nuyu sëñ Tuubaa jox ko xaalis, jox ko fas wa jébal ko ko ak am bu ak jur gañ jiitalan woo ministre jox leen seen xaalis ñu tàmbalee daaj. Bañ tàmbalee daaj nag foofu ba permis yegg nag ba sëñ Tuubaa sanc nag négut xadd bi foofu la liggéey bi yàggee, ndax ñi ngi konko nga bëgg ñu fontu rek ci wala laal ko wala dara. Ba mu àggee moom tëj ko mu ne ko demal ma ngoogu Lu mbir rëy rëy ba du am lu am lu mu tudd boo dana am dana am. Loolu du wilaaya goo xam ne da koo doon rek, da koo jënd ba moom ko. Bu doon wilaaya gu mu doon da koy bokk ak ñeneen, da koo jënd ba moom ko. Benn man nag li ma xam ci moom, lii dama koo dégg ne man bu 55 laa ñëw ci loxoom, te booba maa ngi ci daara ji, dalu maa dem ci sëriñ, xanaa bu ma sama jëriñ yónni ci moom rek. Waaye li ma andi waa jamono moom ba mu nekk xalifa mag laa xàmmi naa. Li ma andi waa jamono moo di aay na ay jeena, loolu moom ñëpp a ngi ci mi mel ni yow mu dem taar jënd sëriñ jox ko nii amoo ci xeej ak seen. Mu daal di wax ne daa fi jënd raam ak rafet rakkal boobu moom dama ko ñemee wax. Kër gu ne benn sëriñ ne bu góor gi génn teraxlaaye ko, bu dikkee jox ko ndaw si mu teraay ko di togg. Mu ne daa fi jëlee loolu booba yett yooyu dinaa fi jëlee raam ak rafet rakkal, jël fi benn rek doy na ci doy na mu ci saat booba. Benn am na yeneen yoo xam ne du ma ko tudd mu def ko, waaye am na yu ma mën a tudd. Moom liggéey jumaa ji mu yegg mu julli ko, na natt Tuuba ne moo ci noppee jigéen mën koo yor, woote marché Ocass andi lu màggal ga moom moo ko def ci doole boppam, kenn fekk ko ci. Dégg nga foofu man sax du mën a gudd. Am na
Bi fii ndax mën nga cee fàttaliku dara ci cosaanu dëkk?
Ci saanu dëkk bi lay li ma ci mën a fàttaliku moo ci sëñ Modou laa ko jëlee. Sëñ Modou nee na fekk am naa sax ku may waxtaan ak nit bu yàggul sama mbokk, moo ne ku baax ko doon tuddi daara yi ay daaram dëkk yu baax yi baax ci nit ñi, waaye xamul ndax am na weneen turu ci sax ma ko mën a war a gis. Sëñ Moussa li man ci laa jëlee, ndax ba leen sëñ bi yabale neen ngeen sañ ci ay dëkk ca penku, te sëñ Modou Moussa bu baaxam ne ko sëñ Fall am na dëkk bu mu sañ ci penku ci góor gi goroon na ko, daf ko def foofu nu tudd sëñ Fall ne ko Ndindi dee ba fa de pali Ndindi ñu wax maam Borom Tuubaa ne ko Ndindi baat ba maam Borom Tuubaa baa mu ne Ndindi mu wéy Ndindi wutu woon tur. Loolu sëñ Moussa li ma kii magam teel bi ñu bari xam nañ ko, ci moom laa ko jëlee man. Muy Tuubaa muy Ndindi muy Ndindi. Waaw, maa ngi ñëw foofu laa jëm si. Dégg nga sëñ Modou nag nee na fii ñuy waxtaan moom fii mu ne sëñ Fall day bañ ba am jotee ndigal sëñ Tuubaa ak bu ñu ko sancee 53 at, ndax dafa jiitu woon ndigal sanc gam sanc Ndindi ci fekk ca gor ba loolu jiitu woon loolu jiitu Tuubaa ba ko moom la ko fayee sa ndigal loolu la fayee Tuubaa ak juróom fekk na Sidi Ndiaye jox ko suuf si ak bu ñu ko sanc 53 at. Waaw, sëñ Modou daal di wax ne fekk am naa lu ma déggal, ma laaj ko sëñ Modou ne ko man damaa mas a dégg xaay boo joxoon sëñ bi ci Daaru Marnaan. Mu ne sëñ bi daa nekk Daaru Marnaan ba guddi ki xaaj ñëpp tëri, mu ak sëñ Ousmane moo toog ne fii ma jóg toog du ma fi jóg te 100 000 fekk ma fi. Nee na yàlla xëy na ma siyaare sëñ bi mu fay ko sedd gu woyof. Sëñ Ousmane ne ko doo ne ci ak njafeel kat nun fi mu toll, njafeel gi moo sëñ bi neen fii mu toog du fi dugg te 100 000 fekku fi. Nee na ma daal dikk Tuuba wut 100 000 ak fukk dikk ko jox ko 100 000 li nga soxla, mu ne ko waaw. Mu ne ko 10 000 sama addiya, mu ne ko waaw. Mu ne ko weexal nga bët boo xam ne ku ko weexal sa bët du xonq mukk. Sëñ Fallu ko wax loolu. Sëñ Modou nee na mos naa wàcce oto dikk di ko léemu lu bëgg a dugg ci réew mi, fekk sëñ Mourtada mu mag jiitu ko fi di wut sëñ bi wata moom bu mu ko may mu tukkee. Nee na ma dikk nuyu sëñ bi ne ko naa wata bi dama ko wàcce bëgg ci kaajee ci réew bëgg nga ñaanal ma ci. Mu ne ko sëñ Ousmane sëñ Mourtada sa baay bu defee dikk di ma wut loo wata ko jox ma wata ma jox ko, ma ne ko fawal. Nee na ba ma yeewee ko ni ko ndax mën naa cee ñibbi Touba, mu ne waaw. Nee na ma daal di génn woo ma tibb safoor. Nee na nag ma ne cëpp Touba rek mu daal may téléphone ma wuy, mu ne xam nga sa jëf ci lu ma ci jëkk a neex. Nee ma ne ko déedéet, mu ne ñàkk ñàkk te sama yaakaar waaye sa yaakaar du tas mukk. Nee na ba ma delluwaat ci beneen wata dikk waat guntin di ko léemulu ne ko naa wàcc waat ba bëgg ku ma ko ñaan mu tukki ci réew mi kaaje yi. Mu ne waaw bii de mën nga cee tukki ci réew mi, waaye wutal morsa def ci suuf ma léemu ci nga tëb ko ci wata ba kem laay nu mu suure ci réew mi, noonu la wata yi métti ci réew mi. Man ne ko ni da nga jënd wolof nee na waaye nga lekk jën wu tooy xamul mel boo ko jàppee de, waaye yaa ngi yor ay tamit boo ko xamee sama naa bañ. La ko ñaareel moo di tubaab bi gis naa mu def ay kiimaan yoo xam ne man mii leen la calaa sama soxna si ma nga ne ab taaw Astu Mbàkke, soxna Astu Mbàkke laa ko tuddee, dafa jàpp tey ba ëllëg ma di ko wax ko sëñ bi boo téléphone baa ngi ma war rek mu kooku ma ne ko man Mor ba man lu mu doon, ma ne ko sama soxna dafa jàpp dem ba tey mu ne tibbal suuf déglu foofu. Bi ma dikkee naka moo naan am doom maam Awa ma ngay sëy daaru ku ñëw baar jaxatee ko yoroon moo itam ba mu defee noonu moom ba ma woolee ba sëñ bi boo koy sëñ bi rek ba mu léegi moo daata dikk soxna si am na doom. Li ma ci xam naa ci wax ba jant so, waaye nag histoire bi dafa bari ci bëgg bokk di ci bëri. Maa ngi leen ba laq di nuyu. Wasalaam.
طوبى لعبد المريد صادق طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هدية.